Bu amee 21 at nag, boo ko bàyyee dina bu la gisee bu la gisul day demal boppam.
Mu ngoog.
Waaw.
Loolu moo tax.
Wallaahi.
Ci wàllu yar, yarkat yi xam nañ ni bu xale amee 21 at, li koy war yëpp nag commencé di ko war. War a samp kër. War a jublu ci bu dee dafay jàng, njàngam war a sori. Mu yegg ci mën a jàngal boppam.
Dëgg la.
Ndax li ñu bari di réere mooy xale bi bu fekkee ni jàng na ba dem université, njëkkee premier cycle. Foofa wan nañ ko naka lay jàngale boppam. Yi ci des yëpp, boo xoolee dans les universités, xale yi ñi war a def master, ñi war a def doctorat, dañuy maanaam dañ leen di duñ leen toppal cursus bi nga xam ne moom lañ topp, moom lañ doon topp bi ñuy nekk ci njëlbeen. Waaye bii yow dañ la naan rek yii mooy point yi, organisation bi nii la, nii ngay organiser sa ay cours, nga dem jàngal sa bopp. Waaw, da ngay am waaw, Da ngay am encadreur mu wan la yoon wi, waaye li ci des yow yaa koy defal sa bopp.
encadré wan la yoon.
Parce que xam nañ ni fi mu nekk nii am egg nga ci ñor gi. Loolu nag, balaa xale bee yegg foofu, responsabilité waajur yi la ñu topp seen njaboot. Moo tax dinaay wax ni bari na ku rate yaru doomam, fekk na jamono yooyu la mënul a ràññatle. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëw ni ko sama doom bi de laa bëggoon a yar, te xale bi mi ngi ko uuf.
alayhi wa sallam
Kon xale bu ndaw la.
Waaw, liir.
Waaw, mu ne ko kii wees na yar. Mu dem indi xale buy doog a judd.
Est-ce que
teg ko ci kaw tànk yonent bi, ni ko kii nag, yonent bi ni ko kii weesu na yar. Mu ne ko fan la ñuy yare xale? Mu ne ko ci gis bu njëkk ba.
Ca gis bu njëkk ba.
Ci gis bu njëkk ba.
Gis bu njëkk ba ban la?
Nee na keroog ba ngay gisanteeg waajuram bu jigéen.
Allahu akbar.
Nee na foofu la yar bi tàmbale.
Est-ce que
Waaw, nga xool jikko yi nga war a gis ci moom yëpp, mu doy la, nga doog a engagé wu. Nee na foofa nga tàmbalee yar sa njaboot te yëgoo ko.
Wallaahi.
Processus boobu mooy continuer. Bu xale bi tollee ci maanaam bu Yàlla dogalee nga jaxasoog sa soxna. Dinaa koy faral di wax léeg-léeg ci tudd yeeg ngénte yi, ndax dama koy faral di jame sama mbokk yi, ma ne leen xale buy doog a gane, man leen xale bu gane àdduna. Gis nga Cheikh Al Hadj Malick Sy
radiyallahu taala anhu.
Soo demee ci diiwaanam, am na ay bunt yu mu jagleel nooy waajalee sa njaboot bu ñu ganeegul àdduna, bu ñu ganee àdduna.
Dëgg la.
Ak bu ñu commencé di feeñal.
Dafa am waaw.
Loolu boo demee ci diwaan bi da nga koy gis.
Ma nga ca, waaw.
Mu la wax la bu soxna si wannee lor nooy def, la ngay jàng. Est-ce que léegi nit ñaa ngi koy def?
Toppatootuñ ko sax.
Maa ngi koy demandé.
Waaw.
Bu amee bu soxna si wannee lor, am na looy jàng, am na looy bind, ñu takkal ko soxna si, moom bi nga xam ni moo yor xale bi. Bis bu ko Yàlla mayee mu mucc, ñu jël loola takkal ko xale bi. Bu dee góor la, ñu takkal ko ci loxo ndeyjoor bi, bu dee jigéen la, ñu takkal ko ci loxo càmmoñ bi.
Wallaahi, wallaahi, mag ñi daan ko wooyee jàllawle.
Mu ngoog. Nga dem ba xale bi bu ganee àdduna, ñu ne la bu ko defal, defal ko toqental. Nga defal ko toqental. Buy 8 fan, ñetteelu fan bi yegsee te muy bisu ngénte li, la ngay jàng ak la ngay def. Dafa am suñu benn wëllëre, turandoo Serigne Abdullah, dafa nekkoon ci bitim réew di fa daan dooleem. Yàlla dogal soxnaam mucc, te mook soxna si ñoo bokk nekk bitim réew. Mu woolu sëriñ bi. Ni ko: "Ah papa, sa sët bi day, sa soxna si Yàlla may na ko boppam." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Ah waaw, dama doon wax affaire tudd bi." Sëriñ bi ni ko: "Nga bëgg ci lan?" Mu ne ko: "Waaw, ndax dama bëggoon rek nuñ nu tudd." Mu ne ko: "Ah waaw, man maa ngi fii Tiwaawan. Yow yaa nga bitim réew, man naka laa koy méngoo?"
Wallaahi.
Mu ne ko: "Ah waaw, man de dama ne woon rek nga wax ma nu may def." Sëriñ bi ni ko: Mën nga liqaam."
Mu ne ko waaw. Mu ne ko mën nga nodd? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bàyyil ba bis ba, bu bis ba jotee nga woo ma téléphone. Bis ba jot, sëriñ bi woo, mu woo ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko ah, jël nga xale bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko leewa nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noddal ci nopp ndeyjoor bi. Mu daal di nodd. Mu ne ko liqaamal ci nopp càmmoñ bi. Mu daal di liqaam. Mu ne ko jëlal sa loxo nga teg ci jëbi. Mu ne ko teg naa ko ci. Mu ne ko mën nga laay ayatul kursi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jàng ko. Mu jàng ko. Mu ne ko teg ci juróom-ñaari yaa raqiibu. Mu teg ko ci. Mu ne ko jeex na. Mu ne ko ak kon tudd naa ko. Mu ne ko mën tudd nga ko de.
Wallaahi.
Mu ne ko xaw ma woon ni nii la yombee.
Te dañuy yaakaar ne
Bari na loo xam ni dañ koy jafeel te fekk na yeggul foofu.
Wallaahi.
Waaye li ma bëgg a wax rek mooy loolu ci wàccaay yi la bokk. Donc responsabilité waajur yi ci xaleel mooy na nga ko waajalee noonu. Su ko defee, xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca maamam siis lañ ko tàmbalee di ko waajal. Waaw, di ko waajal, di ko waajal, di ko waajal. Maam bu ñëw rek am nga loo mën a marqué sa jamono. Waaw, ñu di ko waajal, di ko waajal, di ko waajal ba mu ni cëpp. Bàyyiwunu, ñu di ko waajal ba muy xaleel, di tuut tànk, ñu di ko waajal, di ko waajal ba xëy mu nekk magum jëmm, ñu bàyyi ko nag mu décider yoonam.
Est-ce que
Su ko defee, loolu mooy responsabilité waajur.